Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu askanu Sénégal yépp, di leen ziar, di ñaan sama kàddu gi fekk leen ci jàmm, ngeen digloo ko ci jàmm. May ñëw nag di def benn vidéo bu gàtt, di ko jëmale ci Serigne Fallou boobu nga xam ne askanu Sénégal yépp ngi génn di ko dooleel ci tuuma joo xam ne dañ ko teg ci kawam te tantaam teg ko fi muy wujju yaayam. Ma xam ne nag lu métti la. Bi ma digloo magam bu jigéen, dama jooy, dama jooy ba sonn, ndax dama xam li ci li muy dund moment bii nii. May ñaan Sénégal yépp dem jege ko, man ko gën a dooleel, defal ko, xam ne suñu borom bu la bëggee force mu teg la am natt, waaye nattu bi yàlla na oyof tooy te yàlla na leen ko teggil. May ñaan ne sëñ Fallou, sa turandoo moo nga ne musuma koo ñaan luy deñ. Barki Rasulilaay mi ma yaakaar, dama ko bëgg sama biir xol. May wax ne sëñ Fallou, borom màggal gi, borom Kazu Rajab bii, kalaame naa la sëriñ Fallou mu ndaw, nga dimbali ko ci saayir ak ci baatin, nga taxawu ca fa nga taxawu ko fa mu nekk ca kaso ba. Sëriñ Fallou may ñu ndam ba mu mën a génn. Man nag damay dénkaane ñaar, ma koy dénk tantam bi nga xam ne moom moo ko def tuuma bii. Ma koy wax ne man de dugg ci naa, dugg si naa si ci xeex bi, ndax xeex laa ko tuddee, ndax da nga fekk doomu jàmbur nga tuumaal ko, teg ko fitna, teg famille yépp fitna, teg sénégalais yépp fitna. Ku diglu magam jooy nga, ak ku mën a doon, loo dëgër dëgër da ngay jooy. Man tey bi ma ko seetaanee, dama woote benn journaliste yi, mu jox ma numéro, ma déggante ak moom. Magu jàmbur wala rakku jàmbur ki la woo tey, boo ko déggee man la, la ma la waxoon laay gën a feddali sama kóllëre ak yéen. Man nag awma, manuma, suñu borom rek a mën. Waaye nag jaam boo gis am na ci lu la suñu borom dénk. Waaye man de, li ma suñu borom dénk, dinaa ci ànd ak yéen, jox leen ko ba mu jeex. Barki Sëriñ Fàllu Mbakke mi ma yaakaar, dooleel leen, kàttanal leen, yokk leen courage. Tuuma dafa metti, loolu ku ko dundul mënoo koo xam. Tuuma ku ko dundul mënoo koo xam. Buñ koy wax nit sax day jàpp ne li ay waxu falaa falaa la. Tuuma dafa metti ci as gor, te Fallou dafa boole ñaar, muy tuuma ak gàcce ak mitit, ndax kaso rek dafa doy mitit. Ku ko tëj nit rek mën nga koo rey, sàkkantumaa nga teg ko tuuma joo xam ne moom fan lay setale deram. Waaye sëñ Fallou, yow mi mën a setal der, yow mi mën a dimbali jaam, yow mi nga xam ne lu la mës a nit diis nga saafaraal ko ko, ku ne am na sëriñ ku jàq woo la. Mbàkke, maa ngi lay woo ci sa turandoo, ci barke weeru Kazu Rajab bii, balaa weer bee jeex, sëñ Fallou suñu borom génne ko ci kaso bi ba delloo ko ci ay mbokkam. Di la wax ne papay Fallou, xoolaatal bu baax sa digganteeg sa borom, xam ne dee am na. Te sëriñ Sàmbay de daana wax ne ku dul xalaat ñetti fan yi bàmmeel, lu la neex mën nga ko def. Est-ce que xalaat nga nga fekk waajuram bu jigéen ba? Boo demee lan ngay wax? Ndax doom yi mu fi wàcc tey, doom yi ñi ngi souffrir. Boo leen digloo rek xam ne ñi ngi souffrir, amuñu mbégte. Ndax ku gisul yaay mën a gis papa, waaye nag gisoo yaay, gisoo papa, dafa mitti. Waaye ndokk ba ngeen amee ay dëkkandoo yu baax, di leen wax ne dëkkandoo yi, lu ngeen def doyul, lu ngeen wax doyul. Man nag ñaar yi laa boole, muy dinaa jàpp ci saayir te dinaa jàpp ci baati. Man loolu ragaluma ko, ndax internet laa ko wax, te internet mbedd la. Waaye ku diglu magi Fàllu, wallaahi boo doon jaay sa mbubb dem di leen ko jox ngir dooleel leen, di nga ko def. Vidéo bi du gudd de, di wax ne suñu borom yàlla nañu may ndam, suñu borom yàlla na génne Fàllu fi mu nekk, suñu borom yàlla na kattanal Fàllu, yàlla na ko may xolub muñ, may xolub muñ magam bi, dooleel ko, may ko force ba Fàllu dellusiwaat ci seeni loxo, te dina am ci kattanug Yàlla. Man nag lépp loo xam ne mën naa ko pour ma jéggi sama tànk bii, pour ma jàpp ne su ma ko defee suñu borom may ñu ci ndam, barki Rasulillahi mi ma yaakaar, sëñ Fàllu mee laa ko seedeel, muy dinaa ko def. Xaaruma ci kenn, du kenn tax nag, ñun ñëpp ay jullit lañu. Te incha Allah dinaa ci jëf, te dinaa ci wax, te dinañ xam ne jëf naa ci, dinañ xam ne wax naa ci, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Ñi ngi leen di masawu, ñi ngi leen di dooleel. Heure bu ngeen gestoo nag, bu ngeen làmbee, da ngeen ñu gis, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Yàlla suñu borom am na, mën na, te Yàlla nañu kàttanal ci kattanu Yàlla. Ba tey ñi ngi woo suñu si su réew. Réew mi nag am na yoon. Ñi ngi ciy woo président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Ñun Sénégalais yépp ñu ngi leen di woo ci Fàllu mu ndaw, ñu atte ko, jaarale ko ci yoon. Man li ma ci jaaxal mooy dañu ne viol amul. Waa léegi bu viol amul, léegi li waral tëj gi, loolu nañ ko leeral ay mbokkam, bu fekkee mën nañ ko xam.
Ndax 15 ans fi prison du ay caaxaan de. Wallaahi la si loolu bu ko doolee ci ay atam rek, lépp ci kaso bi la koy paase. Kon dama ne ñoo ngi woote wallu. Képp ku mën a wallu Fàllu, ñi ngi lay woo. Ak noo ko mën a walloo, ñi ngi lay woo ci kattanuk Yàlla ak yonent bi, ngir nga dimbali famille, waaye nga dimbali magam bu jigéen bi nga xam ne wallaahi xam naa lu muy yëg. Wallaahi la si xam naa lu muy yëg. Kon ñi ngi woo ñëpp. Lépp loo xam ne teg nga ne boo ko defee suñu borom may Fàllu ndam, wallaahi la si ñu ngi lay woo, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Wallaahi dama munta wax, sama xol fees na torop, am naqar, am mettit. Fàllu, yal na la sa turandoo wallu ci kaso bi. Yàlla na sëñ Fàllu ñëw jàkkaarloog yow, wallaahi na la ciix, wan la boppam ci saayir wala wan la boppam ci baatin. Barki Sëriñ Saaliw, yàlla na sëñ Fàllu ñëw te bu mu yónnee. Sëñ Fàllu, ñi ngi lay dagaan ci kattanuk Yàlla ak yonent bi. Sëñ Fàllu mu ndaw jaaxle na, waaye sénégalais yépp ñi ngi lay woo, sëñ Fàllu. Te sëñ Fàllu, doo tas yaakaar, doo fecci kóllëre. Wallaay Yàlla nga teeru, Yàlla nga gestu sëñ Fàllu boog daal, comme ni ma ko mën a waxee, génne ko ci xat-xat yi mu nekk ak guddi yu lëndëm yi mu nekk, ba leeral yoonam ba mu mën a dellusiwaat ci famille am, dellusi ci magam, mën a eggale ndawam. Yàlla suñu borom mën ko defal lépp. Barke Serigne Touba, wallaahi métti na.
Barki Seydina Muhammad. Billahi wallahi wa taala.
Laa la wax, défendre ko. Comme que ndeyam nekk maa ko jur, maa ko jur.
Tata Miss.
Maa koy Waaw.
Tata Miss. Tata Miss, man bu ma xamoon ay mbokku Fallou, dama leen di jox sama numéro, ñu ñëw fekk ma Kolda, ma yóbbu leen Amaña Lunju bu ñu tuuree.
Jay na ba, jay na ba, wuyu ma. Jeex na, jay na ba.
Yaa ngi may dégg.
Compte kii, dugal compte kii, nga envoyé ko sa numéro. Soo ko
Sama numéro dama koy joxe en direct. Maa ngi tudd Betty Sané, maa ngi dëkk Kolda. Déglu ma, Tamis. Maa ngi tudd Betty Sané.
Dëgg la.
Maa ngi tudd Betty Sané, maa ngi dëkk Kolda, duuma su.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg, wet arbu Moussa Molo, sama kër ak kër Mame Boye Diao ñoo tàkkaloo.
Dëgg la.
Kon nëbbatuuma. Ay mbokkam nañu jël sama numéro 78 361.
Jay na ba, jëlal numéro bi.
78 361 98 84.
Waaw.
Nañ ma woo, ma tegtal leen Amaña Lunju.
Épinglé leen numéro bi. Kuy seetaan live bi, épinglé leen numéro bi. Jay na ba, lii dagg ko, ñu dugal ko TikTok.
78 361 98 84.
Buñ gisee lii
Ñu yóbbu ko Amaña Lunju. Amaña Lunju mooy suba sori na.
Jeex na.
Bu ñu ko tuuree, bu fekkente ne moom dafa takkal doomu jàmbur bi, barki alxuraanul kërim, billaahi wallahi taala, doomam yëpp la tuur bi di ravagé te doo fay, du fay dërëm.
Jeex na. Yéen waa live bi, yéen ñiy seetaan, jël leen numéro bi ngeen épinglé ko. Fii def lu bon dafay jeex.
Wallahi dafay jeex de, très bien.
Sa doomu jàmbur yàq amu fi.
Wallahi.
Kalakiis lay dem, Amaña Lunju, Kalakiis, fu ñuy wax Kalakiis, frontière Guinée Bissau, Amaña Lunju. Amaña Lunju ci njaago mooy suba sori na.
Dëgg la.
Na ñëpp, na sénégalais yëpp jóg taxaw jàppale Fallou te Yàlla tax. Ab sëñ Fallou la ñuy jàppale.
Boo paree wéef ma numéro bi. Jay na ba, boo paree dugalal ma numéro bi sama TikTok.
Man sama ni man
Am na ay ndey, am na ay baay, dinañ ko jàppale. Yaayam dundul waaye dañ koy jàppale.
sama olof Sama.